Loolu man dama gëm ne bépp recours juridique bu laal ay dossier candidat bii di Ousmane Sonko, moom ay avocat am duñ ci am ndam. Et li rombagum dafa dëggal li may wax. Amul benn yoon Penda, Ousmane Sonko dugal na mille et quelques recours, amul benn bu ci jàll. Kon man gëw ma ne benn recours dana favorable, loolu laa gëm. Xëy na nag ñoom dañ koy def pour la forme et pour wane ni juridiquement, pour am këyit, xëy na bu ñu attaqué au niveau des instances internationales, wane ni lii forfaiture la, jaarul yoon, attaqué nañ ko. Mais man gëw ma ne dana am suite favorable.
Kon su fekkee ne warta am suite favorable, dans ce cas lu ñu war a def, c'est juste se résigner, teg li nga xamante ni.
Man daal li ma gëm.
Pour mën a bokk ci jongante.
Man daal li ma gëm mooy Ousmane Sonko moom, bu fekkee maanaam recours mooy tax candidature am jàll, mu doon candidat, Ousmane Sonko du doon candidat. Bu dee recours mooy tax mu doon candidat, Ousmane Sonko du doon candidat. Ousmane Sonko xam lu mën a nekk candidat, situation politique la par rapport ak élection yi, ñiy jël décision yi am benn auteur bu ñu toog valider candidature am. Mais tey dafay jafe ku nanguwul jox fiche parrainage, donc dafay jafe. Ousmane Sonko moom, bu dee recours rek, gaw mu nekk candidat. Donte nag juridiquement benn condamnation terew ko nekk candidat, mais moom Ousmane Sonko moom recours du ko tax a nekk candidat.
Démb dégg nañu ku mel ni le professeur Ismaïla Madior Fall indi na ci ay leeral foofee ca plateau Sen TV. Gis nga li nga xamante ni jot na ko repréciser par rapport ak propos yi nga xamante ni déggoon nañ ko ci ki yore kaddu gouvernement bi. Donc nag moom nee na condamnation bi nga xamante ni opposé na ko ak Mame Mbaye Niang boobu, c'est pas encore définitive. À rappeler que ni lu ni mel nag, avocat Ousmane Sonko jot nañ ci déposé ab recours pour casser boobu les décisions. Mais li nga xamante ni jëm na ci contumace bi moom, dafa mel ni fi mu taxawoon da taxaw ba tey que ni cette affaire là bi nga xamante ni moom lañ ko jàppee jotewul dara ak état de contumace bi.
Ah, moom li mu wax démb rek ci laay ñëwaat. Moom nu mu tudd, moom def na ay développement am, expliqué na moom selon moom situation wu contumace lan la. Juriste yi ci àddina bi yëpp, y compris le professeur Ndiak, ñoom ñëpp désavoué nañ ko. Léegi ñu ngi toog déglu justice, conseil constitutionnel, ñooñu ñoom fu ñuy tranché.
Pourtant nag moom li mu wax, ku mel ni Maître Moussa Diop daf ko dëggal, dafa rejoindre position.
Xoolal ñenn rek, xoolal ñenn rek a d'accord ak moom: militant APR, responsable APR, homme politique bu candidature Sonko arrangé wut. Jàppal li ma la wax, ñii rek a ànd na contumace Sonko bi tëbul. Xoolal, boorul militant APR, doonoo responsable APR, doonoo homme politique bu candidature Sonko arrangé wut, da nga nekk juriste, bu la laajee nga ne contumace bi tëb na. Maam ñi nga xam ne amul luñ cay am. Moussa Diop ba muy wax lam cay ama ko taxoon a wax, lam cay am mooy c'est un homme politique, il a des nu mu tudd, dafa am ay programme am ay ambition am lu, voilà, am yu ko arrangé lu ko arrangé wut. Ku dul kooku boo ko laajee mun la contumace bi tëb na. Homme politique rek, xoolal politicien rek ngay laaj, mu nekk politicien juriste, na la contumace bi tëbu. Waaye benn expert en droit rek boo ko laajee mun la contumace bi tëb na.
Mais pourquoi ñu seen kàddu yi war alors ñoom ñëpp ñu ngi ci biir gouvernement bi, déggoo dafa amul ci?
Non, gouvernement bi Armée mexicaine la, kii day xëy dem pôle nord, kii dem pôle sud, kii dem Dagana, kii dem Podor, kii dem Matam.
moom wala lan la?
Ñun tàmbal nañ ñu lool di plusieurs fois, ay mbir am na fukki version am di du lu bees. Maanaam tâtonnement ci communication gouvernement bi mooy mbaaxu régime
bi. Kon daal sortem bi dem yow indil ci indil dara lu bees.
Non, dara lu bees. Ismaïla Madior au contraire dafa gën a créer zizanie suñu xel yi, ndax li mu wax ute naag waxu porte-parole du gouvernement. Donc régime bii moom ah.
Je pense que moom waxam la ñu gën a mën a bàyyi xel moom.
Waaw, donc les Tout à fait.
xam-xamam màcc na ci wàllu yoon.
Léegi la porte-parole du gouvernement moom, il faisait quoi alors? De la manipulation. Non, nañ ñu dimbali en fait, c'est-à-dire yow ne serait-ce que le minimum, il y a 17 millions de Sénégalais, Penda, yu la fal, yoo xam ñoo la dàq jàng fuuf, dañoo jàng ba yëy kayit yi. Penda, Sénégal xoolal, yaa expert ci tout. Am na fii ñoo xam ne xoola domaine biñ ne lañ fay jàngale, mën nañ gëmm di tari téere yi fa nekk yëpp, des doctorants en droit ci domaine bu dugg laa la, ci spécialité bu ne, ci xola ci langue arabe comme ci langue anglais, benn comme ci langue française. Sénégal ay boroomi xam-xam la ba fees del del. Da ngay toog ci télé sa mel ni man, ñu tàllal la micro ngay wax du n'importe quoi, pas toog ci saalam xam ne li ngay wax dara amu ci.
Ne serait-ce que maanaam respecter sénégalais yooyu nga xam ne ñoom la ñuy administrer, te dara waralu ko, du gën juddu, du ëpp xam-xam, du gën ci dara.
Alors Cheikh bi, actuellement bokkum Sonko ci présidentielle bi gën na compliqué, mais dafa mel ni ñaari possibilité am nañ ko. Bi ca jiitu moo di soit ñu teg seen plan B fësal ko, bu fekkee am nañ ko déjà ñu fësal ko. Ba ca topp nag moo di ñu bootu ci ki nga xamante ni, wala boog ñu nangu sëñ Moustapha Sy boot Ni ma ko waxee, parce que nee na moom dina boot candidature Sonko ci présidence, te gis nañu PUR fësal seen
Boot leen. Seen candidat. Leen daal xam naa ko, Pastef moom dana participer ci élection yi, te kenn du gagner élection yi sans électorat wu Pastef. Pastef moo tax foofu malheureusement parti politique traditionnel muy PDS muy Taxaw, su ñuy wax ne ñoo dàq politique Pastef daf may jaaxal. Ñoom bi ñu tollee situation bi dañoo raté seen élection yi. Pastef plan B ut na ko bu yàgg, mais daf ko doon dévoiler jusqu'au dernier moment, parce que bañ nañ ko deful wane, xëy na ñu indil ko ay entrave.
Mais est-ce que loolu aussi ça leur sera bénéfique?
Si, ça leur sera bénéfique. Xamul tax tey Pastef bu amee plan B, togg nañ, maanaam plan B bi war a lekk ceeb bi, fekk nañu dem marché ndugg, uti jën, togg, def lépp, yekk mu lekk rek a ci def. Xam nga lan la Pastef nekk di récolter fi mu toll nii? Li Ousmane Sonko nekkee woon ci dëkk bi, fu ne mu dem fa ñu di ci waxtaan, nga naan ma lëmbee na réew mi fii ba wër yi mu doon wër, moom la plan B am di récolter fi mu toll nii.
Mais selon les juristes, tey jii Pastef, même bu fekkee am nañu candidat, il faut que mu nekk ku nga xamante ni, c'est-à-dire bu fekkee ni candidature indépendante la ci koo xamante Dañ koy bloqué parce que Pour ñu mun a accepter une candidature
Bu demee dañ koy bloqué. Lenn la mun a am. Parti bu ñu militant parti bu ñu dissoudre te matul un an, munoo dem comme candidat libre, da ngay demee ci récépissé parti.
Tout à fait.
Pastef bu ñu fàtte dafa am parti yu seeyoon ci
Ba pare aussi acteur bi nga xamante ni jot nga nekk ci ab parti, am fay activité lu xamante ni ëppul moins d'un an, amoo tamit pour samp sa la nekk une candidature individuelle.
Non.
Kon dans ce cas là ñoom
Non, ñoom duñ dem, non, ñoom duñ dem candidature indépendante, dañuy dem ci récépissé wu beneen parti.
Justement, est-ce que beneen parti boobu mën nañ xaar mu nekk?
1000 parti ngi ci dëkk bi. Xam nga ñaata parti nekk ci dëkk bi benn 365.
Mais Cheikh bi, est-ce que doonu woon gën a ñëw si ñoom, par exemple, laaj la bu ma laaj yow sa analyse, ñoom ñëw bootu tey ji ci ku mel ni PUR, parti bu amee doole bu mel ni PUR, bu ñu xoolee diggante yi am ci diggante Ousmane Sonko?
Bon, yooyu yëpp mën na ne. Man gëm naa ne Pastef ak PUR fa laa bëggoon ñëw. Gëm naa ni ñooy ànd ji deuxième tour, mais pas au premier tour quand même. Premier tour, ku ci nekk da ngay dem wane li nga pesé, ñu xam kan mooy meilleur profil pour jàppale ko mu jàll deuxième tour ak kan maam ku ci nekk li ngay pesé. Man gëm naa ne Pastef ak PUR moom réeroowuñ.
Kon kon foofu dina leen boot.
D'ailleurs sax d'ailleurs ñi ngi for ci Waaw, d'ailleurs ñi ngi for ci wala Pastef boot ko. Attention, Pastef mun na boot PUR, PUR mun na boot Pastef.
Non, actuellement kay Pastef mënul boot PUR parce que PUR fësal nañ déjà seen candidat.
Waaw, moo tax man la Pastef mun na ko boot. Maanaam tey PUR seen candidat mun na soxla l'électorat de Pastef. Il a un bon profil, mais il a besoin, l'électorat de PUR ne peut pas gagner le pays.
Mais dégg nañ fi sëñ Moustapha bu ne moom basé wul ci électorat wu Pastef.
Waaw, mais électorat mënul gagner réew mi nag. Am na poids électoral, c'est une réalité politique, mais son coefficient tourne autour de 250 ak 300 000 voix. Loolu gañewut Sénégal sincèrement. Faiseur de roi la ñuy nekk wala ànd ak nit ñu def leen roi, mais PUR électorat am tollagul fu muy gagner dëkk bi sincèrement. Ça tourne autour de 250 et 300 000 voix. Loolu mënul gagner élection. Donc PUR moom ala kulli alin, moom ak Pastef seen avenir mooy ànd doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo. D'ailleurs maa ngi dégg ñuy wax ni dañuy génn taxaw ci bureau assemblée ba. Xaw ma ndax dëgg la ak dëgg, dégg naa loolu. Maanaam dañ koy génne ci seen groupe parlementaire.
Am naa keroog Fii Doudou Coulibaly, sama chroniqueur bu mu ñëwee def na boobu révélation.
Waaw, occupé seen poste yëpp. Donc du ñàkk ne ñoom gis nañ ne ensemble.
Mais loolu su amee, Cheikh bi, lan la mën a impacter ci ku ci nekk sa candidature ci présidence?
Taxaw lay yàqal taxaw, maanaam su boobaa PUR et Pastef représentent l'opposition radicale et transparent aussi, maanaam opposition bu demul guddi waxtaan. Yow xam nga ni PUR ak Pastef, c'est des opposants au régime de Macky Sall. Su boobaa ñooñ buñ la exclure, taxaw day nekk ci diggante, maanaam taxaw xam lan moo nar a nekk campagne am, justifier ni ñoom c'est des opposants.
Mais ay Tey sax maa ngi dégg Khalifa di bamtuwaat que ni ñoom li ñu war a def ñëpp moo di fexe jëli fi sa régime.
Au lieu que ngay dagane baatu askan. Waaw, gis nga léegi foofu la Khalifa di mujjee, maanaam di wane ni moom c'est un vrai opposant, mooy fa waa Aar Sénégal nekkoon ci élection député yi. Waratoo di dagan baatu askan bi, mais da ngay wër di wane ni yow opposant nga. Et loolu musiba la, loolu musiba dëgg la.
Cheikh bi, ce week-end jot nañ, mais laata loolu sax dañuy taxaw ne gum ba tey ci li nga xamante ni moom moo di parrainage bi. Cheikh bi, candidat yi bëri nañ de, pratiquement plus de 200 candidatures. Man maa ngi ciy gis ay Ndella Madior yu dem ñu jox ko fiche, ay Queen Biz, à ce qu'il paraît, dem na ñu jox ko fiche, ay Françoise Hélène Gueye Yaay Junior dem na moom ñu jox ko fiche. Donc ci loolu sax maa ngi di gis ce matin Lansana Gagny Sakho def ci benn tweet bay tooñ sax naan fu mu nekk nii Fouta Tampi dem ñu jox ko fiche rek moom moo ci des. Lu ni mel aussi doy na waat ci ab réew.
Waaw, xam nga ñoom ñoo ko def, mooy biñ créé parrainage, wane ne da ngay dem uti signature, dañoo may ay nit ñu mën ñoo tànqal. Gis nga, buñ ne woon kuy jël fiche da ngay déposer caution, doo am plus de 50, ndax caution bi ñii di dem leer na leen ni du ñu am 0,1 0000.
Kon lu tax ñuy dem?
Loolu foog ñu expliquer ko Sénégalais. Gis nga, ñiy wax ne candidat lañ, groupe yii la. Ñii c'est des candidats réellement, dañoo am programme, am ambition jiite réew mi, bëgg doxal seen programme. Jàppal nel benn.
Benn.
Am ñoo xam ni dañuy koji ji kii falu, da ngay wër dajale ay signature, tànqal nit ñi, ñetti 4x4, benn gyrophare, foo wër gyrophare. Sénégal dafa bëgg ambiance, foo wër nit ñi génn. Nga xëy gis na Penda Badji doy na ma, profilam intéressé na ma, gis naa ne boo ko jàppalee mu yore réew mi, dem bokk ci coalition Penda. Buñ toogee table bi nga toog, su Penda faloo jox la directeur mbaa ministre.
Ñaar.
Neel ñaar. Ñii dañuy jot xaalis de l'étranger ci ay organisation wala ay gouvernement yoo xam ne seen doctrine politique wala religieux dañ bëgg mu tasaaroo ci àddina bi, ñuy jàppale ay mouvement wu parti politique di leen financer. Ñu bëgg légitimer xaalis. Xam nga, boo may jox sa xaalis, war naa la rendre compte ne la fii laa koy dugal. Nga bëgg légitimer xaalis bi ngay encaisse na dem nga ci ay élection, mais xam nga ni doo gagné. Neel ñett. Am ñoo xam ne CV la ñuy wut, CV candidat aux élections présidentielles ci seen CV, parce que ça paye. Neel ñeent.
Ñeent.
Juróomeel bi, publicité. Dañoo yor xaalis, wutuñ dara lu dul ñu xam leen rek.
Ñu ne nañ baat campagne.
Waaw, ñu baat campagne. Da ngay am temps d'antenne RTS, da ngay am temps d'antenne ci chaîne yi, temps d'antenne ci sur tous les plateaux de télé. La ñuy fay caution jaral na leen ko, visibilité bi ñu ci am, ça leur permet de travailler sur loolu. Lii de mooy candidat yi.
Mais kon est-ce que jotul woon ñu indi ay réformes, c'est-à-dire non seulement indi nañ ko ci parrainage bi, mais ca ba ñuy joxe fiche yi, comme li nga wax, xalaat la woon ñu déposé wàll seen caution, à savoir la somme.
Loolu moo nekkoon yoon suñ ko defoon.
Oui.
Waaye ñii di ñu tànqal.
Parce que am na ñi nga xamante ni déjà caution bi ñoom problème la ci ñoom, donc bu ñu ne woon mën na leen joxe leen caution bi.
Am na ñoo xam bu ñu doon caution 5 millions la doon ko joxe. Sénégalais la ñam. Xam nga ñun pend Sénégal, foog ñu xoolaat réew mi. Du 17 millions de Sénégalais. Aux États-Unis, il y a 500 millions de population, deux partis yu mag, républicain, démocrate. Fii il y a 360 et quelques partis. Sénégal muy seul pays au monde boo xam ne bis bu ne mën nañ jox benn parti mu administrer réew mi, doo ko joxaat ba déwén. Chaque jour benn parti mën na yor réew mi ba at mi mat. 365 partis.
Xam nga kon dans ce Dans ce cas là parrainage bi am na ci solo, parce que bu fekkoon parrainage bi Mais kon boobaa ñiy dem di voter yërëm naa leen.
C'est pas sérieux quoi. Am na solo, mais ni ñu ko defee moo baaxul. Non, mais ça ne change rien du tout.
Jël ay fiche ba sonn.
Parrainage, j'applaudis. Ah, man lu ma d'accord, mais façon bi ñu ko defee laa d'accord. Man je suis à 1000 % ci parrainage.
Mais réformé
Mais Penda, man ak yow suñu avenir dañuy jël di ko jox ku nekk.
ba tey Àndoo ci.
Ah.
Ma ne donte ni réformé nañ ko ci dialogue bi ba tey àndoo ci.
Lu mu changé? Dara.
Non.
Khalifa la.
Am na si ñu mu changé.
Non, waaw.
Ñi nga xamante ni mun nañu am.
Khalifa la may mu mën a am ay parrain bu amul signature yu mat.
Oui.
Lii de la changé. À part ça, rien. Am na nu man par exemple doon na ma neex ñu am ñu apporter plus de transparence ci nit ñuy saytoo signature yi, ci contrôle bi opposition bi am ci accès, nombre de parrain bi, nombre de signature bi mënoon nañ ko gën a wàññi. Bëri na quoi lu ñu mënoon réformer.
Mais candidature yi ma la limal nii, yow ci juróom yooyu nga lim, foo leen di dugal ñoom, ku mel ni comme candidature Ndella Madior, Queen Biz, Françoise Hélène ak ñeneen ñi nga xamante ni sax mënuñu leen lim ndax fàtte ne dañoo bari, doon 200 candidature bi ma ko déggee dama tiit.
Non, Ndella moom sama waay la, mais candidature du ma ko commenté di leen may buzz nag quand même, publicité la, nañ jaar service commercial quand même.
Waaw, surtout ñu ñëw.
Am na loo xam ni fii di ci wax nii di leen may publicité, yow sa plateau bu yànj bii nga xam ne àddunaa lay seetaan, loolu moom du ma leen may buzz boobu moom.
Cheikh Ousmane, gis nga barki demb ki nga xamante ni moom moo di candidat wu Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, def na li nga xamante ni signé na ab charte foofee ca seen ndaje bi ca Palais de la République, mu ñeel coalition Benno Bokk Yaakaar. Mu nekk pacte d'engagement bi nga xamante ni jot na ko signé, jëlal ay engagement ci li nga xamante ni moo di coalition, mais aussi déroulé na ci par rapport ak juróom-ñaari poñ yi nga xamante ni ci la fas yéene indi ay coppite ci programme moom bu yoree réew mi. Bokk na ci nag, gis naa ni bu baax a baax ba muy bamtu, focus na bu baax a baax ci li nga xamante ni ñeneen ñi ngi koy reproché le président ci lu ñeel bilan immatériel am, wàllub emploi des jeunes, wàllub incarcération ak yu ni mel.
Seen échec quoi, fi ñu échec. Signé wu ñoon benn pacte ci tànnum candidature.
Waaw.
Nu mu mujjee? APR ak benn, c'est-à-dire dañoo yëpp en fait dañuy xola penn li ñuy def gëmuñ ko, kenn du ko respecté, du am benn aboutissement. Yiñ tudd noonu warul nañu ruus sax di ko tudd.
Lu tax?
Non, yow xam nga ni mais jéem nañ fu nekk ba mu des foofu. Emploi des jeunes, échec total la. Benn boo yaa ngi dee ci gaal gi. Barki démb lañ ma woon ñaari gaal yu échoué Saint-Louis. Agence américaine de presse AFP yaakaar naa def ne année bi yaa ñoom danoo bëri ne 2300 jeunes yu réer ci géej gi. 2300 jeunes yu réer ci géej gi. Penn xam nga ñaata jeunes a dem Nicaragua? Penn man sama mbokk Saalum Saalum.
Yoonu Nicaragua bi sa chef, li ma ci gën a jaaxal mooy fan yi imaam yi ñooy dem de.
Waaw, jeex na.
Mais bu yàggee suñu ko ñu dootul amati.
Non, réew mi kenn destu fi. Non, yéen xam nga soxna yi ñoo war a xool ndax danañ am jëkkër. Non, non, lu leer naan laa lay wax de. Penn bu yëpp daw nañ dem Nicaragua. Xoolal, ku demul Nicaragua yaa ngi dee ci géej gi.
Mais chef bi.
Ah, yéen jigéen ñi war ngeen a marché de, yéen seen cas critique de fi mu toll nii, maa leen wax lii. Ah, baax na, toog leen nii rek yéen, lii bu ngeen ci jugut baax na.
Mais imaam yi.
Imaam yee ngi dem.
Naayam yi tamit.
Professeur yee ngi dem. Naayam yee ngi dem, Bilal yee ngi dem. Donc du problème de jeune bu bugg tukki, problème de dëkk bi moo doxul. Penda, nga am njaboot ñu yaakaar la, di bouche à nourrir. Penda, dara gënul metti tëdd nelaw fajar, mënoo nelaw parce que njaboot gi buñ jógee amoo loo def seen biir.
Bu ñëpp demee ko fi des.
Ah.
Bu ñëpp demee ko fi des.
Mais xoolal yii boo ko boolee, Penda, foo jaar dem xat sa réew mooy yow da nga fay xat, da ngay xat sa kër, xat ci dëkk bi. Yow amoo fi àq, amoo fi droit, dañ lay jaay doole ba fi nga dëkk, fekk la sa kër sax wala sa suuf sax jaay la doole wala sa koñ. Alalu réew mi ñu di ko dilapider comme pas possible. Yow kaasu café 10 dërëm da lay të. À côté yaa ngi gis benn booy bu nekk ci benn luxe bu insolent, dara waralu ko lu dul papaam. Saa yu séenee benn gouvernement buy ñëw mu soppi kàddoom, changer, transhumé. Amul benn mérite lu dul moom bu waxee da ciy.